Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simba leex moox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Baatub góor jigéen ba jib démb ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Yëgle kaay gi naan maan étudiant ya tàccu. Waay waay, nay leer, tàccu ga tàccu ga ñàkk déggle waa ji wax dong la. Ubbil yéene kaay bi, am na ñu naa déedéet déedéet, ñu xamee ne mbirum góor jigéen lay promouvoir. Yëgle kaay gi naan maan gaañi patt la ñu def di ko déglu. Ousmane Sonko yëkkate ay kàddu ni déedéet, moom kay lépp lu jëm ci wàllum góor jigéen ci réew askanu sunu gaal gi moom an ko fi tere. Wàllum góor jigéen duñ ko fi masa nangu. Mën na noo liggéey ak tubaab yi nag, mën nañoo lëkkaloog ñoom liggéey ci jëmale sunu réew mi ca kanam ca kanam ak kanam, waaye mbirum góor jigéen ak yu nu mel moom loolu moom an ko fi tere, masunu koo nangu te duñ ko masa nangu. Laa sigle kay naan man wax ca Ousmane Sonko nga naan ko nous gérons l'homosexualité à notre façon. Mbirum góor jigéen moom dinañ xam nañ koy gérer ci réew mi le. Xam na ni Sénégal moom mosuñu cee ànd, waaye France itam yëgle kaay gi naan man ku ne xam na ni ñoom wàllum polygame, nit ku am ñaari jabar, mosuñu cee ànd ñoom itam. Yëgle kaay gi naan man Mélenchon yëkkati na ay kàddu naan ñun dañoo àndul benn yoon ci ànd bi nga xamante ni moom la aw chef de l'état nguurug réew di am ñaari jabar. Tribune yëgle kaay naan man wax ji na leer, ma ni wax leen wax ji laa wax. Sonko ci jëmi boppam ma ngay assuré Mélenchon ceetetet, kii di bañ polygame, kii di bañ wàllum góor jigéen. Yëgle kaay gi naan man PM Ousmane Sonko waaw ma ngay déclarer l'homosexualité est tolérée au Sénégal. Ma nga naa ko gis nga question boobu suñ société bi xam nañ ko te xam nañ ñuñ koy gérer. Direct News yëgle kaay naan Macky de amoon na am Macron, waaye Sonko mi am na Mélenchon. Moo ñun kañ la ñuy jóg ci tubaab yi lee? Réew mi lee at mu jot ñuy jaxfante ki jafe-jafe ci lu jëm ci wàllum inondation, mbënd mi. Yëgle kaay gi naan man Ousmane Sonko mi lee jóg na nag taxaw temm ci mbënd mi nga xamante ne mooy sono réew mi askanu sunu ga tey. Ousmane Sonko mi lee jóg na ne faaw rek nag ñi nga xamante ni ñoo dërëx dëndi xaalisu réew mi askanu sunu gaal gi ñëpp ñu teg leen ci yoon, rawatina nag ñi nga xamante ni ñoo lekk xaalisu mbënd mi. Ousmane Sonko ne audit, xam nga audit bu mat sëkk la fa seene def ci xaalis bi nga xamante ni moom lañ doon wax naan moom la ñu génn dugal ko ci mbënd mi. Le Soleil yëgle kaay naan man Ousmane Sonko kay premier ministre ci jëmmi boppam laa wax 22 mesure la teg ca table ji. Ousmane Sonko naan yemuma ca mesure ya, gis nga 717 milliards yi moom la ñu dugal ci mbënd mi lépp dina leer naññi ni aw bëccëg. Moom day ne fépp fu aw dërëm dugg dina ko leeral naññi, ndax kat dërëm ba dadul dërëmu kenn, du dërëmu bàyyi kenn mbaa yaayu kenn mbaa maamu kenn mbaa rakki kenn mbaa mbokkum kenn ku dul réew mi askanu sunu gaal. Moom Ousmane Sonko gouvernement gi le taxaw temm ci fexe ba réew mi askanu sunu gaal jëg ci mbind mi la mooy seen yitte. Le Quotidien yëgle kaay naan man Ousmane Sonko kay dugg na ca ndox ma, nee na paccax ca taataaya, ne fexe faaw rek mu jóg ci réew mi. Réew mi askanu sunu gaal ku ne xam na ne transport en commun moom ñëpp ko yittewoo ci réew mi, waaye nag am na ñu mu tar metti lool ci ñoom. Feeñu BRT gi nga xamante ni moom la feeñ, moom BRT gi tàmbali gi nga xamante ni moom la tàmbalee dox ci réew mi askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man laal na bu baax a baax safooru kalandoo yeeg taximaan yi ak yenn borom tata yeeg njaga njaay. Yenn taxi yeeg yenn kalandoo yi ne dañu mujj sax di liggéey guddi gi ngir mën a jot li nga xamante ni moom la leen BRT bi xaaj. Te dëgg dëgg BRT gi bu baaxee ci ñiy dem ak dikk, baaxul ci ñi nga xamante ni ñoo di safooru kalandoo yeeg taximaan yi lée. Libération yëgle kaay ñu jaar fa mu dikk ak ñun ci douane. Waa douane yëgle kaay gi naan man jàpp nañ, intercepté nañ une contre valeur de 7 milliards de francs CFA. Laa ilaaha illallaah, ci faux billet ti moom la nu ngoyati. Ay ñun fu nu jëmati ci réew mi askanu sunu gaal gi ak faux billets yi lée. Ña nga leen jàppe ca Thiès. Yëgle kaay gi naan man ca Kolda ba Ziguinchor ekkati faux billets yaa ngi fa doon tambambalu. Wàllum drogue yëgle kaay gi naan man doom ci Idrissa Seck ma nga xamante ne moom la ñu fekk ci aw clinique daal di kaa jàpp yóbbu ko garde à vue. Libération nga ñuy xamal ana lan moo tax El Hadji Pape Abdoulaye Seck mi lee doomi Idrissa Seck ji lee ñu ngoy ko. Moo ne moom da yëgle kaay gi ne doon na jaay jamaa, agent immobilier la, moom na aw restaurant. Da ngay seet lii rek ba noppi di dugg ci li lee. Ne fu yëgle kaay naan man kii di wuyu ci turu Aliou Thiam ne boo demee ba sa aw dëkk mënoo cee liggéey ci jàmm ak salaam, day gën sax nga ne ko fa ñukku tëj lépp dem sa yoon. Moom borom ñeenti bato yi lay yëgle kaay gi ne li muy dund daal tar metti lool ci li nga xamante ne moo di ndoxum réew mi askan sunu gaal gi lee géej gi, ndax la ñu koy fayloo metti lool ba àgg ci lool. Yëgle kaay gi naan man moom kay mi ngo di arrosé ne aw batoom. Yëgle kaay gi naan man li ñu arrosé ne samay bato kenn xamul nu mu toll, waaye waaye di ko contrôler que lañ mbëcc. Yëgle kaay gi naan man diggante le 9 ba le 12 mai ci jëmi boppam ci weer wii nu génn laax ñeenti batoom yi ci nekk war naa fay caution 30 millions. Moom ma nga yëkkati ay kàddu naan ñun nag sonn nañ ci 20 000 yi nga xamante ni moom la ñuy joxe ci jooju la jamono. Am na ci ay bato yoo xam ne nee nañu ay étranger lañu, ñoom ci seen jëmi boppam ñu autorisé leen ñuy napp ci 6 000 mbaa 10 000, ñun ñuy joxe 20 000. Loolu mënta ne ndax wàññi dund gu ci réew mi askanu sunu gaal gi mën naa ne. Yëgle kaay gi naan maan mi ngoog rek kay moom kay ba nëgëni ba nëgëni askanu réew mi askanu sunu gaal ñoom li ñuy xaar mooy dund gu wàññeeku ci réew mi. Yëgle kaay gi naan maan Le Quotidien, baisse des prix des engrais, engrais ba de moom wàññeeku na. Kon de baykat yaa ngay sàpp dégg ndaat saay ca campagne agricole ga. Réew mi daal léppay leer. PM ne dina audit. Yëgle kaay gi naan maan képp ku jël xaalisu réew mi askanu sunu gaal gi di nga ko lijjanti ba mu set. Ñu dem ca tribunalum Ndakaaru Njaay Jal Joob. Yëgle kaay gi naan man mbindaan mi la femme de ménage ci jëmi boppam xam nga ñaata la sàcc? 12 millions wu patron ba noppi nag daal di dem jënd ci aw wata. Da ngay seet li sàcc sa xaalisu patron dem jënde ko wata, tentative d'assassinat. Yëgle kaay gi naan man.
Chauffeur bi ci jëmi boppam assommé na boutiquier bi laa wax, tëll la ko def mu ni këpp ci suuf. Ndax lan? Tëdd gi nga xamante ne moom lay tëdd ak jabari chauffeur bi lee. Waaye yow jabari jàmbur loo ca am bay tëdd ak moom jar naa laaj. Thiès Info yëgle kaay ubbi ko, yëgle kaay baa ngi naan ka nga xamante ni moom mooy garde corps ba ñu fekkoon ca marché ngelaw ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, faat ko, ño ko faatoon mooy nañu leen. Yëgle kaay gi naan maan jàppes nañu leen. Thiès Info yëgle kaay naan maan xanaa xamoon ni ki nga xamante ni moom la ñu boomoon faat ko ndijaay la ci Biram Souleye Diop. Góor ganu faat, yëgle kaay gi naan maan Assane Diop lay wuyoo. Ubbi Libération yëgle kaay. Lii Quotidien yëgle kaay naan maan face à face bi dox ci diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux niki samedi. Eh waaye ndaw Samba, nar naa neex àllaa daw mais boobu combat moom combat am njaar ndéem la siy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Kon gaa ñi, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi ci teewlu gi ak topp gi, déglu gi nga xamante ni yéen a ngi koy déglu revue de presse bi saa su nekk rek. Ñu koy am ak mbégte, contentement di ko àndee ak yéen ci teewlu gi ngeen ñuy teewlu, di wax ni doole jën ndox la, waaye ñun nag suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Ba tax na rek saa su nekk rek ñu ngi leen di kontaane, waaye itam di leen bëggee, di leen wax rek ni bég nañu, aha, kontaan nañu. Ah waaw, ah bu ko defee nag, ah bu ko defee rek ayca ayca. Kon gaañi, bu ko defee rek ñu wax ci kawteef yi. Kawteef yi gis ngeen ko bari na. Xoolal bi lii, ah doonu jànq ci kër dafa liggéeyee, ah nekk am mbinduwaan, ah ñu bind la ngay liggéey, ndekete yow yaa ngay xool xaalisu sa patron ba mën a jël 12 millions sàcc ko nii ma ba pare nag daal di ci jënd wata nag ni fegum. Eh waaye ndaw Samba, ba xam wata noonu la, ma ne ko ba xam wata noonu la. Hee ah waaye lii nag fii lii nii leen koy bàyyi réew fii de la réew mi toll. Ma ne ko fii de la réew mi toll. Ah waaw, bi chauffeur bii de moom, chauffeur bii de moom fëgg na boutiquier bi moom. Ah waaw, le chauffeur assomme le boutiquier qui couche chez, qui couchait, waaw na leer, qui couchait avec son épouse. Laa ilaaha illallah. Ah ëpp na tool, ëpp na tool, ëpp na tool, ah ëpp na tool, ëpp na tool. Waay jaaw, ma ni mi ngoogu rek réew mi daal mi ngi heure bu nu xëyee rek di dégg lu nu weng. Ayca ayca ayca, revue de presse bi ñu lim ñi jot a commenté ñëpp, du ñu bàyyi kenn. Ardo ñu ngi lay nuyu bu baax. Moom nag ne li mu mënul comprendre mooy même pas 24 heures sax BRT bi di commencer surcharge. Moom ne loolu moom àndu ci quoi. Waaw, lu matal 24 heures BRT bi commencé surcharge, moom nee na àndu ci. Baye Modou Yàdd ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax. Waaw, nee na nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Réfane, poste courant la ñu soxla, poste courant bi nga xamante ni dafa daanu depuis 3 ans. Donc ñoom waa Réfane nee ñu soxla nañu nag poste courant, ndax di bricolage bi tàkk ci poto yi, fil yi, benn poto nga gis fil yu bari sof ca sofante bi, loolu wóorul, loolu wóorul, mën naa gaañ, mën naa faat. Ay waay, dimbali leen waa Réfane ci poste courant waay. Ah waay waay, war naa mën a nekk nag. Ma ne ko war naa mën a nekk nag. Ah sëñ Xaadim Gueye sama xarit borom Touba, maa ngi koy nuyu. Sëñ Xaadim Gueye saab xarita. Sëñ Xaadim Gueye maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waa groupe Jokk Mbokk yépp maa ngi leen di bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane, di wax ne bég naa ci yow sëñ Xaadim Gueye de, maa ngi kontaan naa ci yow de. Ah Ayib Faye maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la kontaane. Ami Jabaay sama xarit maa ngi koy bëggee bu baax a baax, merci beaucoup yaay booy, kontaan nañ ci yow. Madame Sagna borom Mbuux, Kéba Dia sama xarit, Kéba ku doy waar la. Cheikh Wade ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay. Abdou Kane ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Samba Balde itam ñu ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Cheikh Omar Diop itam, Issa Dangoure ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Ah Xadi borom Turki nga ni, ah waaw waaw kay, waaw jàmm rek yow itam, jàmm rek, jàmm rek. Waaw am mooy baña message yi dañ koy jàllale. Ah ay loolu war na leen a tëj passeport mun te ne du nu ko nangu. Binta Sarr ñu ngi lay nuyu di la bëggee. Daam Kunta ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Mamadou Baye Diagne ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Michel Tine ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Maam Amary Faye sama xarit la. Sam Saliou ah nee na ma yow dong la ñuy topp nag. Maas Maas ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, kontaan nañu ci yow de, wallaay wallaay ku baax yow itam yaa baax. Ah El Hadj Sakho sama xarit ñu ngi koy nuyu. Sama xarit sama doomu ndey Serigne Abdou Salam Sarr maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko bëggee, di ko jox wàcc waayam sama féete. Noo def mbaam nga jàmm.
Ah, mbokk yi ñuy bëggee Maodo Kane nag bu baax a baax, di bëggee Fako Faye, Papa Faye, ñu ngi lay bëggee Tafa Boy itam ñu ngi koy bëggee, di bëggee Pulo sama xarit. Waaw, kontaan nañ ci yow, amal jàmm yow itam, sa wér gu yaram, jàmm ci salaam. Ami ñu ngi laa nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, kii nee na ma Faal Fass Njabel digganteem ak Koungheul 2 kilomètre la. Ñoom nag nee ñu ba léegi ni mënuñoo am électricité, mënuñoo am ndox ak village yi ko wër. Waaye yéen lii du ñu ci wax. Ah, man damay ñëw seet si leen, yéen faaw ma ñëw seet si leen. Ah ay yow Sow biram pen waagaan aada Sow naa def, mbaa yaa ngi am nga jàmm. Ah, Babacar Badiane maa ngi lay nuyu, Badiane Sakuro Wali ndeysaan, Cheikh Tidiane Ñing maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la wax rek ni kontaan nañu ci yow. Ah, Cheikh Tidiane maa ngi lay nuyu, Khady maa ngi lay kontaane. Waaw, Maas Puy doomu baayam lay nuyu de. Ah, ma Maas Puy lay nuyu. Ah waaw, baax baax na. Maas de boo ko envoyé paas, xam nga ni Khady Puy moom boo koy envoyé paas muy ñëw Italie. Sam Seck, merci beaucoup, kontaan nañ ci ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Kon nag ñu joxante dig daje, ma ne ko ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm. Yàlla na ko Yàlla def ci réew mi. Jërë ngeen jëf.